Contre nature bi yoon nag dañ ko placé waat en garde à vue ci li nga xam ni moom la moo daal di nekk mbirum escroquerie ñeel visa. Alors As Dione, Cheikh, lañ koy accusé mooy que ni dafa encaissé benn koppar, ab somme bu toll ci 2,3 millions de francs CFA ci suñu ay koppar. Loolee nag ba mu ko jëlee itam, honoré wul engagement bi nga xamante ni si moo taxoon mu daal di koy jël. Alors Cheikh, boo ñu mënee dikk justement ci les faits ak lan moo xew ci li nga xamante ni si moo daal nekk beneen mbir bi ni toppee As Dione ba tax ñu daa koy placé en garde à vue fële ci brigade de recherche bu Kër Massar. Bu sàggalul àjjuma ji mën nañ koo defeere ci kanamu juge d'instruction wala jébbal ko procureur. Justement Cheikh, lan la ñu mën a jàpp ci li xew? Visa bi nan la demee? Escroquerie bi yooyu yëpp nu mu demee?
Waaw, jërëjëf Adja, di la nuyu, di nuyuwaat mbokk internet yi ak téléspectateurs yi nga xamante ñoo ñuy bàyyi xel bu baax, di nuyuwaat Mass, di ñëw nag si li nga xamante ne moo rusee ci li nga xamante ne moo jëm ci l'affaire As Dione. Bu ñuy fàttaliku, jàppoon nañ ko fi si lu jëm ci borom ñaari tur yi nga xamante ne moom la centre religieux la nga xamante ne dootuñ ko présenté ci réew mi. Mais bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy ci suñuy naataango, dañuy xamal ne gannaaw ba nga xamante ne tegoon nañ ko loxo ca diwaanu brigade de recherche bu Kër Massar, en premier lieu foofu lañ ko njëkkoon a daal di mettre sous position de garde à vue. Li ci yees nag mooy ko ne dañ ko daal di extraire ca fa nga xamante ne foofu lañ ko daal di tëjoon, maanaam ca prison ba, ngir yóbbu ko ci li nga xamante ne mooy une nouvelle procédure ñeel li nga xamante ne beneen dossier boo xamante ne tegu na ci ndoddam, ñu gën ko xam ci escroquerie au visa. Mbir mi nag la ñu daal di jàpp mu ngi toll ci somme de 2 millions 300 yoo xamante ne daf ko amel ñaari candidat yoo xamante ne ñoom dañoo bëggoon a dem Nicaragua. Gannaaw bi nga xamante ne moom As Dione daal dinay récupérer wala sax jël xaalis boobu, ci lañ gis ne ci wàllum engagement la mu waroon jëflante ak ñooñu nga xamante ne dañoo bëggoon dem États-Unis, Nicaragua, ngir daal di def émigration. As Dione ñu daal di xamle que ne moom daal di wul respecter engagement bi. Beneen li ci gën a fës tamit bokk na ci gannaaw buñ ko auditionné, dégluwaat ko ci mbir bi, daal dinay reconnaître que ne mbir mi noonu la daal di demee, parce que ñaar ñooñu moom xam na leen et puis moo leen waroon defaral li nga xamante ne moo jëm ci wàllum visa ba. Mais nag comme respecté wul engagement bi, moom nag la mu jàpp mooy que ne mbir mi yàgg na, ci jamonoy 2023 la mbir mi daal di xew, te et puis amoon na nisër ngir fay xaalis bi la nga xamante ne ñaar ñi le daf leen ko waroon defaralee wàllum ay këyit wala sax visa ngir ñu mën a tukki. Buñ si sukkandikoo tamit, jàppal ne As Dione à tout moment mun nañ ko auditionné waat devant le ñu mun nañ ko déglu tey devant le procureur bi nga xamante ne moo jiite tribunal Pikine Guédiawaye bi nga xamante ne ñu gën ko xam ci monsieur Saliou Dicko. Bu nekkul ne dafa am beneen contrainte juridique, incha Allah rabbi, As Dione mun na am ñu déglu ko. Lii daal moo nekk loo xamante ne c'est une mauvaise nouvelle pour lui, parce que borom ñaari tur lañ ko doon toppee. Gis nga tey tudd nañ ci lu jëm ci wàllum escroquerie au visa, donte somme bi taxut mu takku, mais xam nga yoon moom dafa xaaw a sew.
2 millions.
2 millions 300.
2 millions 300 mille. Nga ni bariwul.
Ma ne donte xaawut a takku, mais yoon moom dafa sew.
Waaw, mais tamit bu dee escroquerie la ak nit ñi nga xam ni nit ki am yaakaar ci yow ba ñëw ci yow ba bëggoon a jàpp ne xëy na bu la ko joxee dina dem tukki aussi. Est-ce que xam na nit ki nu mu def ba am ba récupérer ces deux
Waaw, xam nga 2 millions moom boo xoolee dafa bëri trop ci baadoola. Maanaam ci baadoole comme man bëri na ci man, mais xam nga la posture de As Dione.
2 millions bariwul ci moom.
Waaw.
Vraiment.
Maanaam ñi koy topp sax boo nee 2 millions. Moo tax gis nga aji. Gis nga buñ la jàppee, gis nga dañ ne ndeyu feebar yi sida la. Exemple, ñu ne sida bu la jàppee, soj dalay yomb jàpp, soj dalay yomb dikkal, biir bu daw dalay yomb dikkal, bopp buy métti dalay yomb dikkal, migraine dalay yomb dikkal. Moo tax ñuy naan moytu leen sida, parce que mooy xeetu ñaawteef yi ci wàllum feebar. Mais boo jëlee tey ngóor jigéen day sulli maanaam mbóot yu bari ci nit. Gis nga As Dione mënoon na di wëy yoral nit koppar, doo ko mës a dégg, parce que mu ngi doon jëflanteex ñoom 2023. Est-ce que As Dione da ngay xam ne ñàkkut lu mu fayee nit 2023 ba 2026, ni mu meroon ci yoon bi mu nekkoon doon ci koo xamante ne waxuma la ñoom cofeel bi nit ñi di bëgg ci moom rek, mais musicien rek da ngay gis nit bëgg la, di la jox xaalisam, di la jox kopparam. Waxatuma la koo xam ne da nga nekkoon fii sabilillah, di tagga mag ñi fi nekkoon, di wax seeni xasida yooyu. Bu ñu demee ba ne la As Dione dafa yoraloon ab nit 2 millions 2023 ba 2026, bul xool 2 millions la de.
Da ngay xool ci lañ ko jàppee, liñ ko jàppee moo suula di, parce que As Dione gëm naa ne rus bi ko nit ñi rus mënoon na yoral nit lu ëpp li ni mel sax te doo ko dégg. Donte mu ngi nekkoon ci procédure pour fay ko.
Si.
Kon daal ñaawteef ya, xam nga dañuy wax ne sabablu leen. Dañuy nit da ngay sabablu, maanaam da ngay sabablu. Sabablu nag mooy da nga fay fekk loxoy borom. Waaw, et puis ñu xam ne nit ñi moom la ñuy jàpp ci nit xeebu na trop pour ñu ne As Dione jàpp nañ ko ci 2 millions 300. Dafa tuuti rëy ci man. Mais booy seetlu da ngay wax ne du yoon, mais li ko ko yóbbee rek mooy que ne dañ ko jàpp ci loo xamante ne affaire ñaari borom tur yi moom kuñ ci tudd, kaasu ataaya ba nga këppoon 80 sax tem ñu suli ko, parce que dañuy suli, maanaam day suli mbootu nit.
Suli mbóot de, waaw.
Waaw, day suli mboot. Ñu ci bëri da ngay gis ne affaire borom ñaari tur yi day suli seeni mboot. Doo leen ko foogee quoi. Day wane ne tamit Yàlla bu leen ne maanaam mooy ndew ñaawteef yi, doo ko sañ a weddi, parce que li nga xamante ne bu ñëwee bañ ne maanaam. Et puis As Dione, il faut ñu comprendre que ne 2 millions yi dootul doon sax information booy seetlu. Maanaam lu yéeme lañ ko jàppee wala lu yéeme lañ koy toppee. Kon buñ ci boo tuddoon sax ñu ne dafa këpp 1 milliard nit, baatu homosexuel bi ñu koy toppee dina tax sax ba yow dootoo seen xaalis ba. Tubaab ngay dégg ñu ne sàcc na 1 milliard moo dem xaru ci. Gis nga, mais wolof wala sax nit ku ñuul, boo ko jëlee étiquette, maanaam baatu góor jigéen, teg ko ci kawam. Ay mbokkam de boo leen joxoon tey information bi, xoola mbégte lay doon ci ñoom, parce que bu fekkoon ne dañoo jékki rek ñu ne ñu kirtim As jàpp nañ ko ci 2 millions, loolu ouf de soulagement la, doo ko gëmee. Parce que da nga xam ne yëfu àdduna la, visa lii ak lii, donte nag bu dee escroquerie moom baaxul, bu doon dërëm sax dañ koy ñaawlu. Mais man moom mbégte lay doon ci man ma jékki woon ñu dégg ne As ñu ngi koy toppee 2 millions yoo xam ne accord la que daa wax mu wax ñaari partenaires yi utal ma visa, mu ne waaw, mu ne waaw, lii ak lii, mais xaalis mën na jékki ne këtt ni jonn. Yaa ngi dégg? Léegi de ça fait da ngay gis ne li tax journaux yi bindaat ko mooy que ne da di une personnalité publique. As moom, comme ni ma wax léegi rek, daa mel ni dalu ci daal d'une part, parce que et puis dama jàpp ne As cat daf ko topp, maanaam cat daf ko topp, parce que deminam nii bu fekkoon As mu nar a dund ba dundam jeex doo dégg gàkk-gàkk bii ci dundam, naroon na révolutionné lu bëri.
Siiw du Jàmmi borom.
Waaw, siw du jàmmi borom, maanaam siw nekkul jàmmi borom. Des fois damay xëccoo tur, mais tur bi bu ma wuyusee mooy que ne nan laa ko wuyoo. Et puis As, li tax ñu bëri kaawu As def leen problème mooy que ne booy seet As, li ko dal, li mu doon def ci yoonu murit, daa am ñu ko doon def te benn ñaawteef jegewu leen. Lan la mooy ci mbir mi ba ñaawteef am ci moom place? Moo tax bi mu nee seytaane moo ko yóbbee di yëpp, j'avais du mal à le croire, parce que sëñ Touba dafa ñag Touba. Boo jàppee ne sëñ Touba ñag bi mu ñag Touba, Wakaam bi bokku ci rek, xamoo li xew.
Mais ñeg tool bi ñooy ruur ñag bi.
Voilà.
Ñag na ko, mais ñee ci biir tool bi ñooy ruur ñag bi.
Waaw, ñooñu nag bu fekkoon wàll yaa demuñu wàll yaane, defe naa bu ñuy ruur, buñ même bu dëkkee ci biir tool bi, duñ am sañ-sañu wala puissance ruur. Mais sam papa li may wax rek, nit moom laataa ngay laax jaay da ngay laax lekk. Kuy wàlle yaane sa dëkk tëggul. As nag daa fekk ñu tëggal ko, tegal ko junjëngi, dafa waroon ñëw rek di gàll yàbba. Mais tamit yal na Yàlla dooli sutura daal, dooli sutura ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam, di ko masaw. Waaw, parce que nit la, quoi qu'on puisse dire.
Waaw.
Waaw.
Loolu la de, lu la li wolof yi di wax ni lu la maanaam lu la ak dëngte may, dina la xañ lu ko, dina la xañ lu ko ëpp. Waaye lu la ak njub xañ, dina la may lu ko ëpp.
Waaw.
Loolu tamit yaakaar naa wér na. Alors Mass, justement sa jàngat ci rebondissement bi nga xam ne am na ci l'affaire As Dione, ginnaaw bi ñu ko toppee wàllum borom ñaari tur bi lépp yoon, parce que visa ci la doon liggéey, bu doon ci la, comme li Cheikh wax sànq, bu doon ci li mu doon liggéey ci doon ko jàpp, mën na ne waa peut-être ay erreur yu mel noonu. Bi yoon moom ginnaaw ak nature bi tey ci li muy liggéey dëggantaan wàllum visa ak yooyu noonu, ndax agence de voyage ci la nekkoon, ci lañ ko jàpp ci li nga xam ne moo nekk mbirum escroquerie toll ci 2 millions 300 000 francs ci suñu ay koppar. Déjà daf ko récupérer par matalewul li nga xam ne moo nekk engagement yi. Kenn xamul na lu tax matalewu ko, ndax daf fekkoon boobu mu jàpp, daf fekkoon ñu jàpp ko ci kaso wala yeneen yeneen, on sait jamais.
En tout cas, yeneen mbir yi xew ci As Dione, rawatina ñu mel ni ñoom nga xam ne Sénégal ràññee na leen, xëy na nekkoon ci seen jàmbaar, taxawaay bi ñu amoon ci yoonu murid bi ñu doon tudd ci borom ñaari tur yi, pare gu ñu doon tuddaat ci mbirum escroquerie ak yu mel noonu.
Waaw, jërëjëf ci question bi. Jàngat bi ma si am mooy comme li Olof Njaay di wax rek, nit du yanu lu diis nga ñëw di tegaat beneen yan ci kawam. Xam nga ni ci affaire bi ñu koy jàppe ni muy acte contre nature bi ak as personnalité am fi mu toll ci wàllu représentatif ci wàllu diine, am lu mu nekk ñu xam ko ci. Suñ ñëwee jàpp ko ci lu mel ni acte contre nature, yaakaar naa loolu doy na coow sëkk. Bu fekkee dañu jël beneen coow dolli ko ci, lu mel ni escroquerie, donc mën nañ ni surprise lay nekk, que mën na bañ a nekk surprise tamit. Parce que en général tamit, xam nga prison moom day feeñal yu bari. Boo ci xasee dugg rek am contentieux ak justice, maanaam day indiwaat yeneen contentieux yoo xamante ni mën na nekk ci yow te kenn xamu ko woon ci yow. Te loolu la feeñal nii, loolu la feeñal. Nee na nag depuis 2023 la amoon problème boobu. Problème boobu, escroquerie boobu, depuis 2023 ci jëm ci wàllu visa. Lan moo tax ñii nag ñu toog ba heure bi ñu soog di dugal plainte, ba mu nekk ci situation yi ñu dugal plainte? Peut-être kon ñoom xam naa aspect financier bi la ñuy xool. Gis nañ ni as ak fi mu toll, bu fekkee dañoo ñëw tuumaal ko si yu mel nii, du ñàkk dina am ay bonne volonté yoo xamante ni mën nañ leen ko jox. Kon ñoom xoolatuñu ci nit bi, xoolatuñu ci personne bi, mais dañu gis ni c'est le moment pour ñoom ñu mën a récupérer seeni sous. Man noonu laa koy jàngate. Beneen bi ci des mooy ci acte contre nature bi. Kon as ku nekk xam na ni nit la boo xamante ni jàngkatu xasida la. Te mbindu maam borom Touba ku koy jàng, peut-être lii ni nga xam ne dafa nekkoon loo xamante ni benn vie en cachette la ne ci moom. Li tax mu feeñ ba tey jii ñu mën ko gis ci moom, ah, mën na nekk loo xamante ni rek xam naa sëñ bi da koo nar a sauver, parce que mën na nekk ni bu feeñul woon ci moom, mën na dund ak moom, dund ak moom, kenn du ko xam ci moom, te ëllëg mën na gën a metti ci moom. Mais Yàlla sunu boroom donc bu la noree sauver, am na loo xamante ni mën na nekk ci yow, mu teg la benn nattu, nga reconnaître nattu bi, tuub, delluwaat, teguwaat ci yoon bu baax bi. Loolu mën na nekk loo xamante ni donc bénédiction la ci moom, donte ni loolu noonu dafa nekk loo xamante ni maanaam képp koo xamante ni sax nekkoo ci benn milieu bi nga xamante ni milieu bu lu ci mel ni milieu religieux la, nekk un représentant, nekk ci benn yoon, ñu dégg la ci sax, dafa nekk loo xamante ni maanaam c'est catastrophique. Waxantuma la donc yow nga nekkan koo xam ne nit ñi dañ lay adorer, donc def la exemplaire, am fun la teg, nga représentant, nga am foo àgg ci benn yoonu tarixa. Kon buñ la ci déggee li maanaam dafay nekk une grande, une grosse, donc dafay nekk surprise. Donc man jàngat boobu laa ci am, di ñaan Yàlla donc natt yooyu mu ko teg, teg na ko ba pare, mais mu ñaan ku mu may ko xolu muñ, donc